Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen si àjjana firdawsi, ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër yéen suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñi caabi féetee ginnaaw, yéen suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Muy waa 4 ak waa 10, waa 21, du ma ne mës a fàtte. Te seen émission seet si mbër nag ñëw si Yëmbal, seet si ndaanaan, seet si xale boo xam ne lamb Dakar yaakaaroon. Ñu nuyu, bàyyi ko mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñ ñaari waajur bu wér, di sant suñ ñaari waajur bu wér, di santaat suñ ñaari waajur bu wér, di sant sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy, yàlla na Yàlla yokki leeram te tas ci barkeem, di sant sama sëriñu bopp maam Asi bu Seydi Jamil, di ko ziar ak njabootam gépp, ku ci mel ne sëñ Xalifa, di wax ne jërëjëfe Ndoye si, jërëjëfe Ndoye si, Ndoye si yàlla na fi yàgg te wér. Idi, fay naa la.
Bëgg xam kii wax mooy kan.
Waaw, kii wax benn ndongo daara la rek, benn xale bu juddoo Yëmbal, màggee Yëmbal, jël boppam tub duppee ko Boo Yëmbal. Yaakaar naa image am moom, yaakaar naa bëri na lu muy feeñ, kàddoom tamit bëri na lu muy jóg. Waaw, kooku mooy Boo Yëmbal.
Bëgg xam Boo Yëmbal màgg bëre la wala dafa juddu fekk ngemb li si kër gi?
Waaw, Boo Yëmbal mën naa wax ne comme ni ko mbëri di waxee rek, léeg-léeg nga dégg mbëri naan man xaalisu làmb lañ ma ngéntee. Man moom ngéntee wuñ ma xaalisu làmb, waaye tamit dëkk bi ma juddoo, dëkk bi sama waajur yi juddoo, cosaanu bëre la.
Muy fan?
Muy Kobangoy. Ndax tey su ma nee Ibou Ndapha, ginnaaw Yàlla bu takkee ngemb wala buy bëre, suñu kër la ko defee. Waaw, samay papa yu ndaw doon ko yab ci oto di ko yóbbu làmb, te amul sama benn papa tamit wala sama benn maam bu jaarul ci làmb. Waaw, mën naa wax ne Boo Yëmbal làmb dabu ko, ci deretam la ne. Bu bëree daa war a bëre, bu bëriwul daa war a bëre.
Boo Yëmbal fan la njëkk a takkee ngemb at lan moo indi tur Boo Yëmbal?
Waaw, Boo Yëmbal, Yëmbal la njëkk a takkee ngemb, waaye bi dee turu Yëmbal bi moom benn baraak terrain Kokoya, foofu laa njëkk a tuddee sama bopp Boo Yëmbal. Te du man sax, sama benn grand, maa ngi koy nuyu au passage, Baye depuis Espagne, moom moo doon bëre, ma koy toogal ci mikaay di ko topp. Léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek bu demee rek bind ma, waaye doonul woon sax bind Yëmbal, comme Cheikh Séeréer lañ doon bind. Ci la commencé ñuy dem di dem di dem ba benn làmb mu bind ma, ma ne ko bëreewu ma, mu wax wax, ma ne ko bëreewu ma. Après ci laa gis mu ne waa ji doon bind ne ko yow bindal Yëmbal rek pour gaayam yi ku ñëw bind bëree ko. Ma jékki-jékki rek gis samay morom, ma ne nii pourquoi pas man ma bëre. Après ma jël tur boobu, làmb jooju ma bëre ba demi final. Tur boobu nag ci laa ko commencé tuddee sama bopp Boo Yëmbal. Ci biir làmb daal la Boo Yëmbal soqee ko, turu Boo Yëmbal bi.
Nga bëre fa ba demi final, est-ce que mën nga ñu wax ki la fa daan demi final wala ki nga daan demi final bi final?
Non, bu jour boobu demi final lañ ma daan.
Xam nga te nga ki la daan?
Xam naa ki ma daan, Yaxya la, parce que Yëmbal la jóge woon. Waaw, boobu moom mu ngi màgg daan, man maa ngi écurie séeréel fii comme sama grand bi fi mu nekkoon. Waaw, moom moo ma daanoon demi final.
Bu fa jógee fan nga takkaat ngemb?
Waaw, fi ma takkaat ngemb moom bëri na. Après xam nga làmb boo daanee ñoo xam ne dañ la jiitu ci làmb, mag la, da ngay am fitu bëre. Tey jour boobu loolu daf ma daloon, dama ci daan ay mbër yoo xam ne jamono jooju bi ma ñëwee sax ne daan naa diw sax, suñu waa koñ fii ñu bëri gëmuñu ko, ndax Jëmm ji, parce que daf ma laal zone loo ma muy benn mbër bu tuddoon, su ma juumul Gris Bordeaux la tuddoon xaw ma, quartier basse fii la dëkkoon, doon ànd ak ñoom Alioune Seye Junior.
gëmuñu ko?
Aliou daal lañ ko doon wooye, turam moom laa ci jàppoon. Mu laal zone ma loo woon ma, ma bëri ko yenn ko ba ci kaw dóor ci suuf, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax jàpp ma seeni tur. Waaw, ci laa commencé nag fitu mbër gi commencé ñëw, ma ne man war naa mën a doon mbër. Waaye ngem moom fi ma takk dem bëre ji moom munu ma ko sax lim.
Tournoi fan nga ëpp li nga dem?
Waaw, tournoi moom mën naa wax ne li ma fi ma ëpp fi ma dem mooy suñ côté dëkk. Waaw, côté Joal bi ay Fimela, xama dem naa ay Simal. Tund boobu daal fi ma ci dem bëri na de. Tund boobu moom bëri na, bëri na, bëri na li ma fa génn di bëri ji bëri na. Ay Samba Dia, Joal daal laa xam ne bëreegu ma fa foofu te dañ ma faa joxagul woon ndigal. Waaye côté tund boobu moom fi ma dem bëri ci bëri na trop trop sax.
Poids lourd yi ñuy dëppee si li simple bi wala poids léger yi ñuy dëppee si, ñen nga si mës a laaleel ñu daan la wala nga daan leen?
Waaw, Pape Thiam bëri nañ. Waaw, bëri nañ. Bëri nañ Gambie. Ren bi ma demee Gambie bëri nañ, mu daan ma fa. Yaakaar naa tey ku bëreeg ñaq jëriñu. Bëri naa.
Bëree ñaar.
Ñax jëriñu quartier basse fii lañ bëree final, mu daan ma. Waaw, jour boobu final la woon sax, mu daan ma. Te boobu maa ngi doon xale bu tuuti sax, ñu ëpp ma, waaye man moom su ma demoon moom dama koy xare, damay xare ba final moom. Waaw, man moom tournoi fu ma mënti dem damay xare ba final.
Mu daan ma. Bëri na tey su ma doon lim tey ñi ma fi daan, xam nga tey boo nee jël naa 72 heures Mbaye Gueye, cuune jëlu ko.
Jëlu ko moom.
Te yaakaar naa tournoi boobu tey bi ma jël, ñu bëri tey bëgg nañ ko jël, te fii yëmbal Yàlla dogal na ne mennum boo yëmbal moo ko fi dugal. Du ndamu nag, Yàlla moo ma ko cërale. Tey boo nee jël naa 72 heures Mbaye Gueye rek, kon war nañ xam ne kii kat am na fu mu jaar ci mbapat. Doo tëdd di Yàlla seede ne ñi ma fa daan sax mënu ma la wax mbër yi la, parce que jàpp ma sax seeni tur. Mbër yi ma fa daan sax, boo ma doon laaj, mënu ma la wax diw ak diw ak diw, parce que man su ma demee tournoi, man damay daan. Léeg-léeg sax sam boy sax ñooy toog gis kenn sax, benn mbër télé sax ne ma pourtant yaa kii bëre ngeen de. Bëri na ay mbëru séeréer yoo xam ne ñu ngi toj. Yàlla seede ne léeg-léeg sam boy ñooy taxaw sax ne ma bi kii bëree nga ak ñoom.
Fii yëmbal nii, kan nga fi mës a daan nga gis ko si arène bi muy toj, wala ku la daan nga gis ko si arène bi muy toj?
Waaw, yëmbal moom Yàlla dogal na ne képp kuy sama génération, képp kuy sama génération fii yëmbal, daan naa la.
Diggante ak Baye Ndiaga fan la?
Waaw, sama diggante ak Baye Ndiaga, loolu bëgguma ci di wax. Let's go man. Ndiaga, maa ngi lay siyaar. Waaw, Baye Ndiaga, maa ngi lay siyaar. Ba non, kooku duñ leeral.
Dañuy waxtaan rek.
Waaw, dañuy waxtaan, dëgg la, dañuy waxtaan. Yàlla dogal na ne comme li ñuy wax rek, xam nga yëmbal lañ dëkk, dafa xatoon, bëri woon ay écuries. Xam nga dañ fi nekkoon doon bëre ak suñu biir. Yaakaar naa fii ñun ñëpp tey bëri nañ suñu biir, waaye tey gis nga ñoo bokk benn écurie, ñoo bokk benn drapeau bu ñuy fight. Kon yaakaar naa toog sax ci télé di leeral yenn yi wala ci site di leeral yenn yi sax jaru ko. Baye Ndiaga daal sama xarit la, sama doomu ndey, taalibe Seex bi, bëgg naa la.
Sama gars yi, di samay wax nag, waxu boo yëmbal la. Dégg ngeen fi mu départ si mbapat ba fi mu yegg si tey. Ku ne jël naa 72 heures suñ papa Mbaye Guèye, ñu koy ñaanal Yàlla ko suñu borom xaaree si àjjana firdawsi. Ku jël 72 heures am rek, ndaanaan nga, champion nga, dugg si àll bi diggante Joal, côté tundu Joal gi yëpp nga laalee fa at ay ndaanaan. Kon xale la boo xam ne làmb yaakaar na ko. Waaye nag ñu tourné nag si lutte avec frappe, si mbàccam gerte gi. Sa premier combat arène fan la woon, kañ la woon, ak kan moo ko tëggoon, at yaa kan la woon?
Waaw, sama premier combat arène, sëñ Modou Niang moo ko tëgg. Maa ngi ko doon bëri Amadou Bari, maak Hercule, maa ngi koy nuyu moom tamit au passage.
Bu benn baraak.
Bu benn baraak, doon ku ñàkk ki ñaan, doon sama xarit. Waaw, léeg-léeg fu ñu dajantee daf ma naan ma yow yaay champion, mu ne ko mukk, yow yaa ma dalal baa. Te nit bu koo dalal baa ci mbir rek yaay kilifaam. Moom mooy sama kilifa, mu koy nangu mu koy neex, mooy sama kilifa ci làmb. Waaw, moom laa njëkk a bëreel. Man mën naa ne sama presque bëri naa lu mat sept combat. Sama premier combat yëpp sëñ Modou Niang ko tëgg. Ma bëreeg Hercule, mu daan ma, mu jàngal ma làmb lu bëri.
Nga jugee si Hercule nga dal si kan?
Ba ma jugee ci Hercule, yaakaar naa Vandam. Vandam Abim Ndiaye la nekkoon. École de Abim Ndiaye, Pikine la dëkk. Ma jugeewaat foofu jël Boy Mela. Maag Vandam, man maa daan. Non, macha Allah, Hercule bi ma dalalee baax, moom daa mel ne daf maa ñaanal ñaanu xaas, ndax jóge naa fa, Yàlla dogal ma tegale ay sept victoire.
Bi nga daanee Vandam, ko si tegaat?
Bi ma daanee Vandam, yaakaar naa Boy Melax, Boy Melax bu taay singa laa ci teg, ak Boy Ngoy bu sàkku xam-xam, yaakaar naa Gàkku 2.
Daan nga Gàkku 2?
Waaye yow xam nga li may wax rek, bugguma léeg-léeg di wax, ndax léeg-léeg mbëri booy wax sa palmarès sax, buñ la ñemee woon sax dañ lay xaw a
jeexal. Booy da nga kaa boole sa palmarès kon.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, loolu moom Yàlla moo ko def. Yaakaar naa combat boobu ba tey jii nii mën naa wax ne am na ñoo xam ne tey buñ ma jàppee wala fonk ma di yëkkati seen alal di ko def ci man, ci combat boobu la ba tey. Waaw, parce que combat gor la woon, combat garmi la woon.
Daj nga si loo musul daj ci làmb?
Non, daj naa ci. Man sama làmb yëpp i man am naa làmb ju yomb. Man sama làmb yëpp ci samay làmb daa metti, waaye boobu da Blessure, parce que sama baaraam da cee damm.
boobu si nga amee blessure sa loxo.
Waaye dama ne damay dee rek, waaye day metti rek, waaye damay yóbbu ndam, te Yàlla noonu la ko dogalee, waaw.
Bi nga jugee si Gàkku 2?
Bi ma jugee ci Gàkku 2, waaw, parce que toog naa daanaka at bëriwu ma. Bi mu jugee ci Gàkku 2, parce que sama baaraam bi laa doon faj, ndax dafa damm woon, damaa amoon fracture. Su ma juumul, xaw ma Lasandeer laa juge, n'est-ce pas? Waaw, ci Lasandeer laa juge, Lasandeer daan ma, dem ci Nongolo, yaakaar naa. Waaw, affaire bi metti woon trop, waaye mu metti lool, waaye sant Yàlla, parce que boobu xamuñu ko woon, xamuñu woon comme fi ñu toll woon, xamuñu woon tegle. Te tamit boobu ñu ngi ci benn dynamique boo xam ne macha Allah, xëy na loolu bëri na ci lu mu defal suñu làmb. Waaw, ñu santee ko Yàlla nag, ndax Yàlla moom jaam bi mu gën a bëgg rek lay teg yenn nattu yeeg yenn coono yi, te du nattu sax nag, jàppee wuñ ko nattu, ndog-ndog la rek.
Bi nga teglee deux défaites yi, bi nga fa jugee si koo dalaat?
Waaw, bi ma ko teglee, yaakaar naa rawul Kara.
Bu tukki.
Waaw, voilà, bu voyage borom baax bi moom laa dajaloon, yaakaar Fallou Ndiaye ko tëggoon. Yàlla suturaal ma, ma am ci moom ndam.
Soxee ko foofu.
Waaw, ma soxee ko foofu.
Nga jógee dal si kan?
Waaw, bi ma jugee foofu, Su ma juumul, xaw ma ngooñal, xaw ma. Waaw, laa jugee ma amaat foofu, Yàlla dogal ma combat boobu ñëpp gis nañ ko.
Nga jugee ci rawlu ngooñaan nga jël.
Waaw, combat boobu ñëpp gis nañ ko ni mu demee. Mu doonoon combat bu ma métti parce que combat boo xam ne maag Caatu Ngéwél la woon. Combat boobu ñu pare ko, pare ko ba mu des 2 semaines la Caatu Ngéwél delloo avance bi. Li may wax ci site laa ne di wax.
Day delloo avance.
Non, moom bëgguma di wax sax ci moom parce que histoire bi nii ni mu demee la, noonu laa koy expliquer pour mu leer nit ñi, pour mu leer ci nit ñi. Bi ma jugee bi avant may bëree ngooñal, ngooñal man xaw ma ko, xamaanu ma ko. Te yaakaar naa man depuis boobu sax dafa mel ne man boobu laa ko gëj a déggaat. Boobu entraîné naa, sonn, daj ay coono, xam nañ mbër bu ndaw li muy daj. Mataan Ndiaye woo ma, mu ne ma nañ ko puus, ma ne ko duñ ko puus parce que affaire bi dafa metti. Comme que moom dindi bëreetul la wax, bu doon ndax commencement bi dafa ne dafa blessé te blessé wul, dem ba ci biir ne moom moo bëreetul ak Boo Yëmbal, loolu kenn mënu ci dara. Kon combat ba mënoo ko puus.
Tax mu ne bëreetul ak Boo Yëmbal?
Waaw, moo ko xam. Caatu Ngéwél moom moo ko xam li tax mu ne bëreetul ak Boo Yëmbal, loolu moom moo ko xam. Moo jël na avance Boo Yëmbal, Boo Yëmbal jël avance am, ñu koy pare ay mois ba mu des 2 semaines ci la ne dafa blessé te blessé wul. Waaw, te blessé wul, dem ba ci biir carrément ne bëreetul. Après laa ne lii dafa metti, ci lañ ma changé adversaire, ma dégg ci lu ne nag, Yàlla ma far, Yàlla ma jël ko ñàkk ci, mu jàngal ma lu bëri ci àdduna. Waaw, su ma juumul tourne ci kalaafu Fallou Ndiaye bi la woon, xaw ma sokku ram daan la woon jour boobu. Waaw, boobu lañ bëri.
Ngooñaan nga dal ci kan?
Waaw, boobu ñu defaat ni tubaab di wax rek, il faut reculer pour mieux sauter. Alliance, jógee ci Alliance jël Farwu Jar, jógee ci Farwu Jar, waa Déthié, jël Déthié tamit, xam nga, jógee ci Déthié jël Farwu Jar, jógee ci Farwu Jar jël Xeeru Ngor. Yàlla dimbali ma tamit ma tegalewaat kaat.
Xeeru Ngor, sa diggante ak Boy Jules jiituwul sa diggante Xeeru Ngor?
Non, Boy Jules, Boy Jules, Boy Jules yàgg na, dama ko tëb. Boy Jules yàgg na.
Moo jiitu Alliance Baldé.
Moo jiitu Alliance.
Boy Jules moo jiitu Alliance Baldé.
Moo jiitu Alliance, waaw. Boy Jules moo jiitu Alliance. Te tamit foofu mu jar a leeral, mu leeral parce que combat bi dañoo bëre, Yàlla may ma ndam, arbitre jox ko victoire. Ba tey maa ngi mu daw dàq ma di ma plaqué, ma mboot ko, mu teg ensemble yëpp. Yàlla dogal tamit ma def recours, ñu jox ma sama victoire.
Kon combat boobu Boy Yëmbal lañ jox victoire.
Victoire, waaw, mu leer. Man dama léeg-léeg sax damay wax nii sax faate ko.
Kon loolu lu ñu war a leeral de.
Toog naa ci site sax leeral ko, leeralaat ko. Waaye man comme man li may wax rek, anyway, am na loo xam ne du ma ci nekk di ci wax.
Bi nga defee recours, dañ laa jox PV bi waral ne Boy Yëmbal am na ndam si kaw Boy Jules.
Si, dañ ma jox PV parce que man Yàlla dogal na ne comme li may wax rek, man lu ma wax loo xam ne ay waxu kasaw kasaw la, kenn xamee wu ma ko. Sportif la, mbër bu ma daanee dama koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk ay victoire am. Ni may daanee ay doomu jàmbur, noonu la ma ay doomu jàmbur di daanee, parce que gënuma leen ndey, gënuñu ma ndey, gënuma leen baay, gënuñu ma baay. Te làmb la, dañuy daanante, kenn mënul kenn, daanante rek moo fi ne ak ku Yàlla àndal, waaw.
Kon bi nga jugee ci Boy Jules nga doon nga dem jëm fan?
Waaw, boobu yaakaar naa moom laa wax, ci laa bëree su ma juumul ay Alliance. Waaw, su ma juumul, parce que Pikine moom dugg naa fa quatre xaw ma.
Am fa ñaata ndam?
Cinq. Pikine man su ma juumul amuma fa defet. Déedéet, mbëru Pikine daanagu ma de.
Kon waaw. Sa siège bi foo ko teg ci Pikine?
Non, c'est que fa laay rootee nag, fa laay wutee doole.
Ah, problème yaa ngi démarré nag de.
Non, si.
Ñoom mënuñu la di la jox doole ba pare nga jàpp seeni doom di daal.
Loolu la Yàlla dogal de, man moom Pikine laay rootee doole moom.
Yaakaar naa buñ ko xamee duñ mujjee tëj Pikine.
Non, maa ngi bëre ak ñoom chaque jour, man maa ngi bëre parce que lamb la rek, gis nga.
Ñoom mënuñu di la jox doole ba pare ngay daan seeni doom, nga yaakaar duñ tëj Pikine.
Non, lamb la rek, xëy na Yàlla moo ma wërsëgalee loolu. Tey am na ay mbër yoo xam ne comme li ma wax rek, dañuy dugg ci benn gox bëgg a jeexal gox bi. Loolu cër la bu Yàlla di la jox rek, waaye du question ña fa dëkk dañoo yaafus wala dañoo bon. Xëy na Yàlla day def fenn rek ne ñii ñooy say bête noire.
Kon daal yow Pikine ñooy say bête noire.
Waaw, Yàlla moom wërsëgalee gum na ma fa. Maa ngi daan te Yàlla na ko.
Xeeru Ngor.
Waaw, sama diggante Xeeru Ngor tamit ñu jigee ci, yaakaar naa mu doonoon combat boo xam ne ñëpp gis nañ ko, combat bu metti, combat bu bëri woon coow. Waaw, adversaire la boo xam ne bu metti la woon, ndax combat boobu ku ko seenaan ne xam ne combat boobu combat bu metti la woon, parce que tamit sa premier grand combat nga doon xale di bëre. Waaw, boobu rek laa bëree gum sax grand combat. Waaw, li ci des yëpp moom ay spécial la moom, macha Allah, bëri naa ay combat spécial moom. Sama diggante Xeeru Ngor ñu waaj ko, ma ànd ci ak samay mbokk, mu doon combat bu metti. Waaw, gis ma ne day may met, day metti rek, waaye ndam li moom day ñibbi Yëmbal. Yàlla suturaal ma, ma daan ko. Tamit maa ngi koy nuyu au passage, ndax borom baax la. Bu ko neexoon ñu bëre ba pare mu lii, waaye tey suñu xamante wala di waxtaan tey moo sàkku loolu ba loolu am.
Te teewul bu ñu làmb boole waatee, comme ni mu koy waxee moom rek, dañuy bëre, ay xale lañ. Waaw, làmb ji moom, li may wax rek, man bépp mbër bu ma xamanteel nga nekk ailleurs, dëkkoo diggante Yëmbal, Buun, benn baraak, Malika, ñenn, mën naa wax ne damay bëre ak ñoom.
Nga ne Malika?
Ñenn ci waa Malika tamit day leer.
Wax Malika dafa am ñoo xam ne bu la avance boole ak ñoom, da ngay laale ak ñoom.
Non, parce que xaw ma leen. Xam nga làmb tamit, peut-être xëy na am na ñoo xam ne man tey xaw ma leen sax, te dañ naan du ma bëreeg boo Yëmbal. Loolu Yàlla moo koy def. Waaye am na tey man ñoo xam ne man peut-être Malika samay xarit lañ. Waaw, te moom xam na muy école de lutte waa Double Less tamit. Te dama koy wax, dama naan ñenn ci waa Double Less yi, parce que am, waaw, parce que bi ma fay ne am na ñoo xam ne tey sama ginnaaw lañ fa ñëw te ñu ngi ci beneen gox. Kon su ma nee du ma bëreeg waa Double Less rek, ñu dem ba tey làmb dox sama diggante kenn ku nekk Double Less, nit ñi tamit dinañ taxaw ne ah, Yëmbale moo fi waxoon lii. Waaye day leer ñenn ci waa Double Less, ndax am na ñoo xam ne
nekk écurie Double Less da ngay bëreeg ñoom, waaye ñenn ñi doo bëreeg ñoom.
Voilà, parce que Yàlla boole na ma ak ñoom ba pare, ñu doon ay ami. Ndax bi may nekk foofu di bëree Gàkku 2, yaakaar naa c'est la première fois maa doon premier lutteur bi nga xam ne diggante Double Less, école de lutte Double Less ak écurie Balla Gaye dañuy bëre. Maa ko fa njëkk a def. Bi dee amaan na gëw ma, ndax ñoom ñaar dañ ne woon du ñu bëre écurie yooyu. Te man bi ma jëlee Gàkku 2, gars yi di wax, ma ne leen man dëkkuma Géejawaay, dëkkuma Kër Masaar, man Yëmbal laa dëkk. Man deretu Yëmbal mooy daw sama yaram. Ñu wax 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 jëm kaw, ma ne leen bu leen neexee ngeen ne du ma bëreeg moom, waaye mënoo leen ko teg fenn, mënoo leen indi benn argument, parce que man bokkuma ci famille boobu, bokkuma fii, man Yëmbal laa dëkk, malgré nag damaa wuti ji waliyaani. Waaw, loolu moo tax ma ne tamit ñenn, waaye waa benn barak, Malika, astafurlaa, benn barak, Buun, Malika, ñenn ñoo xam ne man moom du ma bëreeg ñoom moom, waaw.
Bi nga jógee si Xeeru Ngor, foo dalaat?
Waaw.